Nuyoo.
Auzubillahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw biñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen sant yéen ñi nga xam ne it yéen a fi ñëw teewal fi maanaam presse bépp. Noo ngi leen di sant, bàyyiwun kenn, muy ñi nga xam ne lu ñuy gis lañu doon ak yi ñuy bind ak yi ñuy dégg yëpp, maase nañ ci ñëw amul taxawaay. Kon cant gi ñu war a sant ñëpp ci yéen lañ koy tàmbalee, jaarale ko ci seeni kàddu ndax mu yaatu ba jëm ci suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bëgg cant gi jot ci ñoom. Loolu ko ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalifab Serigne Touba. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci ab taxawaayam ci nun dongo yi, nun taalibe yi, di sun yaakaar àdduna ak alaaxira. Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawu nañu taxawaay bu rafet. Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawu nañu taxawaay bu rafet ci bis bi. Ñëw na fi ndax yebal na fi Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou, mu ànd ak sëñ Modou Guèye ak ilimaani sëñ Moustapha Bassirou ji nekk fii, sëñ Cheikh Awa Balla moom sëñ Moustapha am sëñ Bassirou. Loola nag di lu rëy fi nun. Kon noo ngi ko ci sant tey ñaan Yàlla sama borom mu yàggal ab taxawaayam. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall it yebal na fi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo topp ci moom ci waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon dafa mel ni jëmi boppam rek la fi yebal. Loola rëy fi nun lool, mu ànd ak rakkam ñëw. Sëñ Abdou Fall mii sunu wasila di xalifa sëñ Mor Talla mii sunu bunt ci maam Cheikh Ibra moo ñëw teewal boppam ak sëñ Daam Abdourahmane. Kon ñoo ngi sant suñ kilifa yooyu. Ñu Yàlla suñu borom dénk wàllu saayir si noo ngi leen di sant, ndax danoo wax ne peccum liir su neexee ndey jaay jàpp ca mbagg ya. Bu nekkee ci réew mi wëlbati ki nekk ci capitalu réew mi di fi yëngul Cheikh Ibra Fall li seenu jàppale ak seenu bàyyinu ca bañ noo xatal ca la leen Yàlla baaxee ci wàll seen doole saayir. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom itam moonu may nu mën a am béréb bii ñu koy defee ci ak yaatuwaay, ndax suñ ko bëggoon a def feneen dana xat lool. Kon noo ngi ciy sant kon njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñëpp moo leen jëwriñu. Ndigal yim ci joxe woon it te sàkk woon ko ci moom, at mu jot ñu ci def CRD des na ko ci def. Taxawaay boobee nag rafet ci ñun lool, ndax taxawaay booba mooy taxawaayu gouverneur dana woo mboolem chef service yi nekk ci région bi, ñoom ñëpp ñëw ñu daje gouvernance, lépp lu ñu sàkku ci ñoom it danañ matale lépp ci defal na ko. Kon loolu rëy na fi noonu lool. Bi loolu jàllee nag maa ngi sant sama bokki bopp yi ma bokkal Cheikh Ibra ak sama sang yi ma bokkal Serigne Touba. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax li may def Cheikh Ibra laa koy defal te maa ngi ñëw ma bokk Cheikh Ibra. Kon seenu teew si ci bis bi teew si seen bopp la. Kon loolu rëy fi man la, maa ngi ciy sant. Di sant nag bokki taalibe yi nga xam ne lu am ñooma, buñ fi ñëw doon kenn du fi ñëw, li fi ñëw lépp it ñoo ko am, li fi defaru ñëpp it ñoo ko defaru. Sant nañ leen bu baax tey ñaan Yàlla sama borom def tawféex, mbir mu jub ak aajo ju faju ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall, te defal nu jàmm ci réew mi, musal nu ci am ndog, musal nu ci ay tiis ak i balaa ak i pakk. Nawet bi ñu jublu it ñu ñaan Yàlla sunu borom mu barkeel ko lool bi jaay Xaadimu Rasuul, te jàmm sax ci réew mi ci barke maam Cheikh Ibra.
Nuyoo.